Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki juliti, bokki taalibe yi, yéen ñi topp seen YouTube Alxaaji TV, fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Nu delsiwaat ak yéen ci dénkaani Sëriñ Tuuba ak i njàngaleem yu tedd yu sell yi te fees dell ay leer ak i njariñ. Nu ngi ci téere bii di Adiyaafatu Samadi min ahadisil xadimiya, mbindum Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim. Yàlla na fi yàgg lool tàndiku wér. Xaajub juróomeel, nu fas yéene dikk ci ndénkaanu 39. Bokk na cay ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi Sëriñ Tuuba ci Sëriñ Balla Bajaan. Sëriñ Tuuba xaadalahu laaxu maxtaaralahu mas naa wax Sëriñ Balla Bajaan: waxoon naa la bu fi ëndeeti sa jinne yi, waxoon naa la bu fi ëndeeti sa jinne yi, seen xet gi mi ngi xeeñal barab bi. Mu ne ko: kon Mbàkke dama leen di wàcc. Sëriñ Balla wax sëriñ bi ne ko: kon Mbàkke dama leen di wàcc. Sëriñ Balla Badiane, sëriñ bi ne ko: déedéet, ay taalibe lañ, booy ñëwati danga leen di wàcc ca kër ga. Wallahu taala huwa a'lamu. Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan yi siiw na cey. Nu jàll ci ndénkaanu 40eel ci téere bi. Waxi sëriñ bi ci Sëriñ Jatara. Sëriñ Jatara mas naa ànd ak baayam di nuyu Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu. Sëriñ bi wax baayam: moom day dama bëggoon mu mel ni ñi fi man. Sëriñ Alaaji Mbàkke ne ndénkaan yi wér na lool. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, foofu la xaajub juróomeel bi yem, mu nekk 40 ndénkaan. Nuy sàkku ñépp ñaanal Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim mi ko doon dajale, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko te kàttanal ko ba mu yeggale naal yi mu naale sëriñ bi. Di jéggulu mbokk yépp ci lépp loo xam ne dégg nañ ko muy nuru ay njuumte wala lu dul noonu. Na ngeen xam ne du ci xalim ak Sëriñ Alxaaji Mbàkke, waaye ci ñun ñii di ko jottali sunu làmmiñ la damme wala sunu ñàkk a mat, ndax alkamaalu lillahi, Yàlla rek a mat. Waaye lépp loo xam ne jub na ci, ñu sante ko Yàlla, tey ñaan sëriñ bi nangul ñu liggéey bi ci barkeem moom sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahu. Dellu di sàkku ñépp ñaanal Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba yéene yi mu liggéey, yéene liggéeyal way juróomu tedd ak maamam yu tedd ya, sun boroom kàttanal ko ba mu yeggale lépp ci barkeb sëriñ bi. Ndax bokk yi, lii day yombut, dajale tomb ya sëriñ bi daa tombal mag ñi ak wax ya sëriñ bi daa wax, nga dajale ko yaxal ko ci ay téere yu fasanti ko. Nga xam ne téere bii ñu doon jàngat moo di Addiyaafatu Samadi, mu nekk juróom-ñaari xaaj. Am na yeneeni téere yu Sëriñ Alxaaji def, lu mel ni waxtaan yi Borom Tuuba, mu nekk juróomi xaaj, garabu Tuuba mu nekk 10 xaaj, ak jetaay texe mu nekk juróom-ñaari xaaj, ak yeneeni téere yoo xam ne bind na ko. Lépp mu ngi ciy liggéeyal sëriñ bi liggéey bu kawe, te lépp rek ngir taalibe yi mën koo jariñoo bu baax. Kon kooku ñu ngi sàkku ñëpp ñaanal ko Sëriñ Alaaji Mbàkke mu yàgg fi lool tànd ku wér. Di ñaan itam képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu liggéey bi, lépp ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaaralahu. Di sàkku itam barab bi muy jaar di Alxaaji TV, seen YouTube bi, sun borom gën kaa yëkkati bu baax ba mu dem ba nekk ab télé boo xamante ni ñépp dañ cey mën a roote liggéey bi ci barkib Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim. Di sàkku itam mbokk mi nga xamante ne nii moom mooy jàllale liggéey bi, Sëriñ Moodu, sun borom defal ko tawféex ak gudd fan ak wér, ba Yàlla defal ko liggéey bii muy liggéeyal sëriñ bi, jaarale ko ci xarale yu yees yi.
Mu dem ba nekk télé boo xam ne ñëpp dañ ciy mën a jariñu ci barkeb sëriñ bi. Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaanal baax Cheikh Abdul Muntaxa mu yàgg fi lool tànd ko wér ci barkeb Cheikhul Xadim.